Gaal.
Ba moytul Lac Rose da jóge jël gaal.
Dumal la déet.
En tout cas, le roi des arènes mi ngi noonu ci buntu bi.
Mi ngi noonu, léegi mu egsi.
Léegi mu egsi, mi ngi ci buntu bi ndeysaan. Chat tat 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 tat.
Daa dem.
Waaw.
Mi ngi nii suñu ginnaaw.
Mi ngi nii suñu ginnaaw.
Daa am émission. Waaw, baax na, après ñu dem bureau.
Madiaw.
Yat ma, waaw.
En tout cas, li ma la mën a xamal.
Waaw.
Modou Lo bu ñëwee fii dina jaxasoo.
Fii dina jaxasoo loolu waay.
Mamadou.
Mi ngi noonu.
Waaw, mi ngi noonu.
Yan ma, le roi des arènes Modou Lo.
Mooy dugg si noonu.
Mi ngi noonu di dugg si.
Moo war a teew si biir
Suñu ginnaaw la jaar ci booru géej gi.
Xam nga daa bëree rythme.
Waaw.
Bu dugg see.
Waaw.
Foog fii yëngu.
Faaw fii yëngu.
Déjà Modou xajul fii.
Xajul fii.
Modou stade la ko doon jox. Stade day tuur ba fees dell.
Mi ngi noonu.
Tey jii sécurité bi fi nekk aussi xam naa daan ko gérer. Mais bu kenn di déborder parce que Modou bu dugg see fi dina bëre coow. Madiaw.
Yan ma, di mbër mi nga xamante ni il est le meilleur de sa génération.
C'est vrai.
Di koo xamante ni ci wàllu làmb kenn sóoraale wu ko woon. Waaye fexe na ba dégg daal yi. Di koo xamante ni taay bi mayu ko mu doon mbër. Di koo xamante ni doole bi mayu ko woon mu doon mbër.
Dëgg la.
Mu gëm boppam.
Waaw.
Daal di entraîner ba yegg fi nga xamante ni fa la yegg. Doon koo xamante ni bi ñuy tudd Manga 2 roi des arènes, xel dajul woon Modou Lo. Bi ñuy tudd Yékini roi des arènes, xel daju woon Modou Lo. Bi ñuy tudd Tyson roi des arènes, xel daju woon Modou Lo. Bi ñuy tudd Balla Gaye roi des arènes, xel daju woon Modou Lo.
Dëgg la.
Ambition am doonoon roi des arènes. Mu def ci li nga xamante ni jàpp na ni boo jëlee Yékini, amul roi des arènes bu mës a def li Modou def ci li nga xamante ni mooy le titre roi des arènes.
Dëgg la.
Benn ngemb nga daan ci ñeenti mbër ci bi nga jëlee roi des arènes, Modou Lo moo ko mës a def, yaat ma.
Waaw, yaa ngi wax lu am solo, Madiaw, ndax Modou boo tuddee Modou tëjoo ko xarañ loo, kon loolu jeexal na wax. Génération muy dugg si làmb, gars yi dañ ni Modou Lo mënul daan kenn ak taayam.
Père Ndiougo mi ngi noonu di dugg si.
Père Ndiougo day ñëw.
Jëlal ma Père Ndiougo.
Père Ndiougo foo gis rek Modou Lo mi ngi si ginnaaw.
Koppati bu noir la def.
Waaw.
Ak benn ensemble bu noir.
Mi ngi noonu.
Mi ngi noonu.
Waaw. Wàccee sa trépied.
Le roi des arènes dugg si na.
Modou Lo dugg si na.
Yan ma, Modou ngi noonu.
Modou Lo di daw. Seen blouson bu noir. Modou Lo di daw.
Yan ma, Modou ngi noonu.
Mais gars yi ñoo war a bàyyi Modou Lo daw. Gars yi ñoo war a bàyyi Modou Lo daw.
Yan ma, Modou ngi noonu.
Modou Lo dugg si na.
Yan ma, Modou dugg si na.
Le roi des arènes dugg si na.
Le roi dugg si na.
Mi ngi tourné di daw.
Mi ngi noonu. Yan ma, gis nga Modou mi ngi noonu di wër.
Mi ngi daw, mi ngi daw, mi ngi wër.
Mi ngi def ay 100 mètres. Le roi mi ngi def ay 100 mètres. Mi ngi doon def ay 100 mètres, le roi.
Mi ngi noonu ndeysaan.
Ma ngay daw.
Mais ñi ànd ak moom moo tax mun ñu gis mbër mi lii moo tax.
Waaw, mi ngi noonu, waaw. Dañu waroon bloqué ñi nga xamante ni ñoom ñoo ànd ak moom.
Ànd ak moom.
Fii dañu waroon bàyyi le roi des arènes rek ne ci diggu terrain bi.
Waaye Modou Lo dis na de. Mënu sa daw bu baax. Mënu sa daw bu baax. Xaw ma ndax baax na de.
Mi ngi noonu, Madiaw.
Waaw.
Modou Lo mi ngi noonu di wër.
Dugg si na, ma ngay wër terrain bi.
Mbër mi kenn gisul Modou Lo lii du chaque jour ñu wax ko, dañoo war a bàyyi mbër mi daw moom kese ñu gis ko.
Loolu moo jaadu.
Moo jaadu, mais lii dafa ñaaw.
Loolu moo jaadu.
Chaque jour ñu wax leen ko, chaque jour, chaque jour ko jëfee.
Mi ngi noonu, nu bàyyi ko rek moom Modou Lo.
Waaw.
Mu daw, bu ko defee presse bi gis ko, jël ko.
C'est ça.
Wan ko Sénégalais yi.
Mais du yoon, du yoon. Léegi Modou Lo kenn mënu ko gis. Les forces de l'ordre ñoo war a
Doo ko jubanti.
Mi ngi noonu, waaw.
Tànk bi, tànk bi, tànk
Le roi mi ngi noonu.
Waaw, bàyyi ko laaj, mais yow yaa dëngal tànk bi, yaa dëngal tànk bi, yaa dëngal tànk bi.
Le roi des arènes Modou Lo mi ngi noonu.
Moo ko mu def mu di.
Mais lii du yoon, lii amul sens, lii amul benn sens, lii mu def nii amul sens.
Waaw, maa ngi xool an ma teel la boobu.
Kenn mënu gis Modou Lo ndax nit ñi.
Te loolu jaaduwul.
Non, jaaduwul.
Organisation bi ànduma ci.
Non, lii jaaduwul.
La police dana waroon ñëw jege ci biir.
Ndax ñi nga
Bu ko defee daal di génne ñi nga xamante ni dañu ñëw rek ngir di ànd ak Modou. Nu may ki nga xamante ni mooy le roi des arènes mu jege ñi nga xamante ni mooy supporters yi, saafante ak ñoom, waaye waxtaan ak sénégalais yi.
Baa ngay xeex. Garde baa ngay xeex.
Il faut nu génn, nu may le roi des arènes mu libre ci diggu stade bi wala terrain bi.
Garde baa ngi xeex.
Seen biir lu xew.
Micro bi.
Gaa yi ngi xeex seen biir lu xew.
Gars yi ngay xeex seen biir.
Modou Lo léegi mu lijjanti ko ndax bu gisee loolu dana.
Waaw, bien sûr, il faut nu may le roi des arènes.
Lii arrangé wu ko.
Ndax li nga xamante war a xeex, kenn ku ne xam na lamb Jamono yi coow li nga xam ne juddu woon na ci.
Waaw.
Ba fédération bi fa sone woon jël dogal ngir dakkal lépp lu jëm ci wàllu open press ak face to face.
Waaw.
Loolu nag mooy wàllu làmb ngir bu nu koy def nu may mbër mi dimbali ko ci lu bari.
Waaw, parce que loolu dañu dugg si biir. Dañu war a bàyyi ah ah non.
Nanu ko may.
Moom sax moom sax énervé na mu gis nga de.
Waaw, bien sûr. Bu nu ko topp, nanu ko may.
Énervé na. Mënu sax dox.
Nanu may.
Ah oui, image mën a leer.
Il faut nu may mbër mi, nanu may mbër mi très bien.
Très bien.
Nanu may mbër mi mu libre, nanu may mbër mi très bien. Gars yi ne ci biir nan leen génne, moo xam tiktokeur yi la wala caméraman, journaliste bu mu doon, nañ génn.
Ñëpp dañu war a génn géew bi ah. Moussa Yacine moo koy tëggal. Moo doon di wër ba jaw.
Am na benn borom wala.
Mais borom téléphone yi war a jóge ci kanamam. Ñoo sof quoi.
Fii ma lonkoon wadd na de, fii laa ko lonkoon. Fii kan moo ko moom? Daa wadd.
Ma jaw, Modou Lo mooy ñëw noonu.
Mi ngi noonu di wër.
Di wër géew bi.
Géew bi.
Dañu ànd ak moom, ma da nga war a génn mu ñu mën ko gis.
Modou ngi noonu di wër géew bi.
Modou ngi noonu di wër, mais Modou jël na poids, wax nga dëgg.
Jël na poids.
Jël na poids, mais
Le roi des arènes jël na poids, waaw.
Combat bee ko laaj.
Waaye nag poids bi yëpp doole la.
Waaw, dëgg.
Xam nga Modou fausse nègre la.
Dëgg la demee.
Mënoo xam ni nii la mel.
Dëgg la.
Modou li ngay gis ci kaw ak li ci biir bokkul.
Bokkul, c'est vrai.
Modou mën nga ko gis xeeb ka, ndeke la nga koy xeebee lépp doole la.
Dëgg la.
Modou mën nga ko ëpp, ndeke ëppoo ko doole.
Dëgg la.
Mi ngi noonu yat ma.
Si Bombardier rek jàngal na ko lu bëri.
Waaw.
Gars yi ne Bombardier day rey Modou Lo. Te gis nga nu mu demee.
Maa la ko wax.
Ndeysaan, Modou Lo ngi noonu di daw
di ko xamante ni bis dootu ko yéem.
Déedéet.
Ndax takkusaan bu ne am na ko.
Dëgg la.
Modou Lo bi mu jàkkaarloog Bombardier yi dafa ni woon ñi ko gën a jege dama koy daan ñibbisi.
Waaw.
Ndax gëm-gëmam. Modou Lo bëre ak Balla Gaye ñaari yoon.
Dëgg la.
Kenn ku ne xam nga ni fitam ak jàmbaaram moo tax Balla Gaye heure bu dajeeg moom di ko daan.
Waaw.
Ngir dëggal boppam.
Dëgg la.
Ngir bañ a dellu ginnaaw. Di koo xamante ni bis boo ko woowee ci jom.
Waaw.
Di nga xam ni ki ngay dajeel.
Xool ma Modou.
yàgg na Cey le roi des arènes.
Le roi des arènes est là.
Mi ngi noonu. Jëlal Modou. Amidou, jëlal Modou.
Modou Lo di daw di wër géew ba léegi.
Mi ngi noonu, waaw.
Ànd ak waa jàmbaar yëpp nag, macha Allah.
Mi ngi noonu. C'est que avantage bi nga xamante ni am na ko ci wàllu adversaire yu toll ni Sa Thiès yu muy entraîner dafa bari ci équipe bu dee poids lourd ak ñu am rapidité.
Waaw. Waaw.
Bari na ci Rock Énergie.
Waaw, c'est vrai.
Tey Modou combat bi da ci entraîné lu ci bari ak ki nga xamante ne mooy Franc.
Waaw.
Loolu dina ko dimbali ci lu bare ci wàllu adversaire bi muy dajeel.
La.
Taille bu mu soxla am na ci équipe bi, loolu avantage am la.
Mais liñ def ne fii lañ ko war a indi si presse bi.
Waaw, mi ngi noonu.
Ah, liñ def ne fii lañ ko war a indi si presse bi.
Dana waroon jege.
Ñu am image bi.
Waaw.
Modou Lo ngi def ay gauche droite.
Waaw, le roi des arènes mi ngi noonu di sànni ay gauche droite.
Waa ñii wér nañ.
Bi daa mel ni baax.
Modou Lo gis na mi ngi yëg ci loxo yi Madiaw.
Waaw.
Waxuma loolu de, ñii dañ ko war a indi si
Modou Lo ngi noonu, mais man mooy sama problème mooy gisuma Franc.
Waa Franc ñëwagul de.
Franc ñëwagul.
Franc ñëwagul de.
Franc fu mu nekk?
Waaye xam naa ne Franc boo ko gisagul rek am na lu tax ñëwagul.
Waaw, dëgg la.
Waa ndax xam nga ni le roi des arènes doomu ndeyam la.
Waaw.
Fépp foo xamante ni roi des arènes deewee na fa dina fa xamee.
Dëgg la.
Donc mi ngi noonu di daw si, mi ngi ñëw.
Est-ce que dawale ko ci mission yi?
Waaw, mi ngi noonu. Le roi des arènes mi ngi noonu di ñëw.
Di ñëw. Ah way, fii mooy image bu baax bi parce que fii la
Mi ngi noonu, waaw. Mais yat ma.
Waaw. Dina ñëw jege presse bi, mooy yoon li mu la Moo jaadu.
Waaw, mais loolu moo jaadu. Waaw, il faut nag.
Ñu ngi jàpp loxo yi, ndeysaan, Modou dafa wàcce boppam.
Le roi des arènes Modou mi ngi noonu.
Waaw.
Ah, kii mooy Petit Modou.
Mi ngi noonu ndeysaan.